Ni ko mag ñi taamoo, noonu la ko xale yi bëggee. Ndoxu Waalo, foo dem fekk ko fa, ndax am na fépp. 20 dërëm rekk lay jar. Ku nekk ak bosam. Waalo, la qualité accessible à tous.
Tàngal bégee ak susetam yii, seen ndox mu sell mii di Waalo ak seen boisson Punch ñoo leen di may seen émission Koor gi.
Mu ngoog, kon koor gi tàmbaleeti, dellu nuyu leen, béggee leen, ziar leen, amati mbégte bu baax a baax a baax saa sunu xëyee di àndandoo ak yéen ci seen émission bile sur la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, maa ngi amati mbégte bu baax a baax di àndandoo ak Oustaz Maodo Faye. Ñu dellu di leen nuyu, di leen ziar. Def naa Oustaz Maodo, mbégte bi ma am saa su ne bu may ànd ak mbokki auditeurs yi ak mbokki internautes yi, moo juumul lu ko bu ko raw nga amee.
Waaw, lool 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 sax, lool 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 sax. Moom bala maa nuyoo dama naan lool, parce que mbégte la, ségéré la ko wolof di wax. Xam naa baat boobu xamoo ko woon.
Man na naka?
Ségéré.
Ségéré.
Waaw, mooy.
Mooy mbégte.
Waaw, mooy mbégte.
Ah d'accord.
Léegi nag xam nga mu ségéré. Dama am ségéré ci yëf yi.
Est-ce que.
Waaw, mooy am mooy satisfaction et que ñu bëree bëri dañ ma koy wax fii nu toll nii. Ba ci suba rek maa ngi xoolaat sama portable bi.
Macha Allah.
Mais nag dama ci gis félicitation à Nico. Man nag loolu jaaxal na ma lool. Bon, te ay kilifa koy wax sax, man ma xaw maa yéem lool, mais garaawul quoi.
Dafa am benn ministre bu ma woowoon jamono yële, may ma koy expliquer quoi. Donc c'est Nicolas Diop, en fait c'est moi qui anime kii. Balaa may jaaneel sax mu ne ma: mais on sait, on vous écoute tous les jours. Ma ne: ah d'accord, ok. Donc.
Jër sa wax, c'est clair, waaw.
Ma ne ko: monsieur le ministre, merci beaucoup. Ah, mu ne ma: mais ñu ngi leen di déglu tous les matins, ah, on vous suit, donc on sait. Ma ne ko kon jërëjëf. Mais nag oustaz nag, boo amul mbégte ci internet di auditeurs yi, de toutes les façons ñoom dañ la koy wax vite fait.
Bala ko wax, ñoom dañu ñoom lu ñu xar.
Loolu am na solo.
Mais heureusement que je suis content, kontaan naa ci ñoom.
Ndeysaan.
Am naa mbégte lool ci ñoom. Mais mbégte gi mooy ségéré gi rek.
Ndeysaan, n'est-ce pas? Jërëjëf oustaz Maodo Faye, dellu di ko nuyu, di ko béggee, di ko ziar. Laata may introduire sunu ganu tey bi de di professeur Djibi Diakhaté mi ngeen di béggee, damay dem seeti imam Ndiaye ni ñuy ànd ak moom suba su ne ci diiru weeru koor gi. Imam am na loo xam ne fësal na ko moom itam. Tey dañuy waxtaanee ci suukaru koor. Oustaz, suukaru koor moom chaque année dafay bëri coow. Suukaru koor boobee, lan la ci imam Ndiaye wax? Ñu déglu ko dellu si.
Waaw, tey li ñuy wax suukaru koor wala panier ramadan nekk na tey mbir moo xam ne wax dëgg Yàlla phénomène de mode la ci réew mi, muy loo xam ne dañ ko sos, loo xam ne amul benn fondement nag ci diine. Wax dëgg Yàlla du lu diine santaane. Te tey pratique la boo xam ni tey day sonnal la jël lool tey ñi nga xam ne tey noo ngi ci biir néegu sëy yi, tey daf leen sonnal. Suukaru koor bi tey dafa nekk li ñuy wax casse-tête, nekk tey loo xam ne dafay sonnal lool femmes yi nga xam ne tey noo ngi seen biir néegu sëy. Ndax tey jigéen ju nekk tey yaa ngi fexe wut loo jox sa goro, boo ko joxulee tey lu nekk daan la ko yekk, daan la ko yekk. Parfois sax mën na dem ba sa sëy yàqu ci. Te loolu yëpp wax dëgg Yàlla du lislaam, ndax Yàlla moom tegul benn bakkan loo xam ne attanu ko. Te nit ñi dañu bëgg sonal seen bopp, teg seen bopp loo xam ne attanuñu ko. Ba tax na noo ngi lancé appel nag, pratique yu mel nii nan ko bàyyi, nan ko moytu, nan ko moytu, rawat na nag sunu jigéen, mbokk jigéen ñi, ndax ay pratique la yoo xam ne amul benn ci lay ci diine, loo xam ne boo ko defee tamit wax dëgg Yàlla du lu diine santaane. Dëgg la, weeru koor weeru yërmande la, weeru partage la, weeru solidarité la. Mais booy partager wala di solidarité, da ngay dimbale koo xam ne kat wax dëgg Yàlla loxoom jotul ginnaawam. Waaye di dimbale koo xam ne moo la ëpp moyen, loolu amul sens. Te tey suukaru koor bi boo xoolee wala panier ramadan lépp ngis tël la. Yow sa goro moo la ëpp moyen fuuf, nga bëgg yow amuloo moyen di ko dimbale, loolu lu muy tudd, loolu ngistal kese la, doo ci am benn payug Yàlla. Loolu moom wax dëgg Yàlla du loo xam ne Yàlla dina la koy fay, ndax ngistal kese la. Kon suukaru koor yi, panier ramadan yi ñuy def ngir ngistal, nan ko moytu. Bu ñu koy def, nan ko jox ñoo xam ne amuñu doole. Tey ñi ci mbedd mi taxawàllu, ñi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla pandémie bi daf leen jàpp, nu nekk ci ay situation difficile, nañ leen dimbale, jox leen panier ramadan yooyu, jox leen sukkaru koor yooyu. Waaye bul dem fekk koo xam ne moo la ëpp moyen junne yoon nga koy jox panier ramadan, kooku soxlawu ko.
Jërëjëf. Kon imam Mactar Ndiaye mi ñuy àndal suba su ne ci koor gi, mu nuy gindi également ci yi teel askan wi. Oustaz, laata ma dugal introduire gan gi, ndax am na lu mu ci war a wax moom itam ci boobee xeetu suukaru koor, damay leeral mbokki auditeurs yi ak internautes yi, ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook. Bu ngeen duggee sunu chaîne YouTube ak sunu page Facebook, daa ngeen ñu fa fekk en direct, ngeen mën a déglu professeur Djibi Diakhaté, sociologue bu mag boobee, la muy wax tey ak la nu nar a waxtaanee ak moom. Oustaz, suukaru koor dafay lëmbee réew mi at bu ne.
Waaw, xam nga sukkaru koor moom defe naa ne xëy na bu dee ci penc mi sëriñ bi moom a ci gën a ay tuuti. Mais bu dee ci yoonu Yàlla moom, suukar amul sax ci koor faf. Suukar ci boppam moom.
Suukar amul ci koor.
Lu dul li ngay ndogoo. Waaw, weneen suukar bu ci dugg rek, nit a ko ci dugal, waaye amul ci koor.
Maanaam à la base bokku ci.
Moog naafila gaay, moog naafilaayam rek.
Mais toujours est-il que socialement dafa am lu muy représenter, on est d'accord.
Kon nañ ci dindi diine.
Kon diine amu ci yoon.
Waaw, parce que bu fekkee dañuy seet weer wi nga xam ne jàpp na ne ci la alxuraan wàcc. Mooy weer wi gën a sell, ñu ne boo ci defee dara yàlla yokk ko. Ñu ne nañ ci génnee sukkaru koor. C'est comme si sukkaru koor bi dafa am ak affaire boobu lié. Lu tax à part, lu tax buñ génnee ci weer wi duñ ko def? Bu dee ndimbal la rek.
Ah, parce que weer bi tamit dafa, weer bi moo ni toll.
Waaw, mais bu nu weer wi tolloo kon léegi te l'islam moom xamul woon loolu, kon léegi nan la ñuy defee dichotomie bi kon entre les deux? Kon léegi est-ce que ndimbal li dañ ko war a limiter ci weer wi rek nii? Bu weer wi jeexee léegi man ndimbal li dama ko arrêté, mais suukaru koor moom c'est annuel. Loolu bu yàggee sax day nekk aada tax, ndax l'islam loo ci samp rek te bokku ci, boo ko dee def annuellement wala weer wu nekk, te loolu day nekk aada joo xam ne da nga ko sos ci diine. Pourquoi? Ndax liñ tànn weer yi moo tax mu garaaw. Beneen bi ci tegu tamit, mbokk mi oustaz bi wax na ko léegi, oustaz Makhtar. Non seulement yàlla tegul kenn lu mënul, mais defin bi sax ci boppam la dafa nuru, dafa yàllawuwul. Waaw, doxalin bi moo yàllawuwul. Waaw, parce que dama lay sos nangam nga jox ko sa goro sangam, soo koy dem yóbbu da ngay toilette tout moom tamit mu kii, soo génnee jëw yi ci biir ak waaw, kii fii ak kaddu yi dugal kii joxuma, maanaam xaw a jëwante ci seen biir.
Après goro yi tamit wax
Affaire bi day mujj nekk li arab yi tuddee fawda quoi, mooy genre ay.
Maanaam da nga ci doon ut lu li gën faf finalement nga am ci le contraire.
Voilà.
C'est incroyable. Professeur Djibi Diakhaté, gannaaw bi ma la nuyoo di la ziar ak di am mbégte bu baax a baax ci wuy si gi ñu wuy si ci koor gi, maak oustaz Maodo Faye ñu ngi leen lay dalal jàmm. Xam naa ne sujet bi tamit sujet la boo xam ne bu doy waar la, muy mbirum suukaru koor ak i pañe koor. Professeur Djibi Diakhaté, bismillah.
Waaw, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Maodo. Maodo moom suñu sëriñ. Di la ziar, sëñ Nicolas.
Jërëjëf.
Alors oui, suukaru koor moom, je crois que Maodo ak imam wax nañu ci lu leer li nga xam ni moom la diine indi. Même gis nga aada sax li mu ci indi woon dañ ko wàcc. Loolu la, parce que je crois que waaw, aada rafetal moom moo ko taxoon a jóg. Nekkul woon loo xam ni dañ koy sas nit ki, muy diis ci moom lool ba indi sax yenn saa yi ñagas-ñagas ci diggante yi. Li ko taxoon a jóg moom mooy gën a rataxal diggante yi rek. Mu nekkoon loo xam ni symbole la woon rek. Symbole loo xam ni lu ñàkk solo la.
Waaw, mën naa bañ a bari sax.
Mën naa bañ a bari, looy jox nit ki rek mu am mu yëg ni yëg-yëg la. Mu nekkoon ci sax yenn saa yi ay tooñante yu ci am ci ginnaaw. Boo ko dee xool, buy tamxarit di jub si, ñaareel yi dinañ jël seen këll dem Maodo moom ma gën a xam loolu. Dem ci aawo yi di laaj reeru tamxarit. Xam nga yooyu yëpp tamit rafetal, rataxal diggante moom moo ko taxoon a jóg. Mais nga xam nga ñun nag tamit dañuy dem ba wàcc complètement yoon bi nga xam ni moom la aada tegoon. Daal di ciy dugal nag suñu yëfu bopp. Mu naka noonu ci ay ndeyale, ci ay baayale. Yooyu yëpp li leen taxoon a jóg, boo delluwaatee ci origine ba.
ci origine Waaw.
Rataxal diggante Lu baax la woon.
lu baax la woon. C'était très bien.
C'était très bien.
Bonul de.
Waaw.
Bu lu comme li Jibi, professeur Jibi wax.
Waaw.
Maanaam luy lépp luy rataxal ak mbokk, ab diggante, ab sëy, yooyu ko taxoon a jóg. Léegi nag gars yi foofu ñu yàq ko.
Ñu boole ci lu ci bokkul.
Voilà.
Sociologiquement, naka la ñu mën a expliquer loolu? À chaque fois qu'on a benn mbir boo xam ne à la base lu baax la, mais dañuy dem ba diggu jamono ñu dugal ci yoo xam ne normalement bokk ci, war cee mën a bokk.
Loolu mooy ay yàq-yàq. Xam nga société, benn nit mënu koo def. Foo déggee société rek, ay nit ñoo fa nekk. Benn nit moom mënul nekk société. Moom société mi ngi jógee ci socius, muy signifie ensemble d'associés. Donc benn nit mënul nekk société. Boo dee xool même entreprise sax dañ koy tuddee société, mooy ñoo xam ni dañoo associé defar seen entreprise. Donc il faut mu nekk ay nit. Bi ci topp moom mooy ginnaaw bi ñu nekkee ay nit, faw ñu jëflante. Maanaam bu fekkee dañu nekk ay nit ba pare ku nekk tëju ca fa nga ne, société amu fa. Il faut ñu am jëflante. Jëflante foo ko fekk, il faut mu am ay charte.
Est-ce que
Ah, lu ko may jëflante du mën a ne. Moo xam nag jëflante boobu mu mënti doon. Da ngay jënd, da ngay jaay, wala dañuy waxtaan. Même waxtaan sax fa mu am charte, ndax yow bu fekkee ni wolof bi may wax, yow yaa ngi wax beneen kàllaam boo xam ne mënuma koo dégg, jëflante Ku nekk day wax jaar sa yoon rek.
Du dem, du dem.
Donc foo gis jëflante am, il faut mu am charte. Charte yi nag dafa am yoo xam ni dañ koy bind, am yoo xam ni binduñu ko. Waaw, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, yàlla na yàlla yokk leeram.
Amiin.
Daf doon wax am na lu ñu terewul te jekkadi.
Am na loo xam ne terewuñu ko.
Waaw.
Waaw, te jekkul.
Wante dafa rafetul.
Waaw, jekkul.
Jekkul. Waaw, am na yoo xam ne kenn bind ko, waaye nit ñi xam nañ ko, xam nañ ni lii
Waaw.
Def ko Rafetul.
rafetul. Waaw.
Lekk si ndax kay araamul, waaye doo ko lekk de.
Ah, lekk si ndax araamul.
Déedéet, waaye waaw, waaye doo ko lekk. Parce que sa xel nanguwu ko ak soccet yi, njéeréer. Lekk njéeréer dara newu ci.
Ah,
Waaw, mooy li nga xam ni kenn terew ko. Gis nga, boo déggee sax ci lu mujj ci médicaments yi ñu doon wax, am na ñu ni médicaments yi ci toilette lañ leen dencoon. Am ku ne toilette yi de pourtant kenn demu fa, dañ koo tëjoon noonu rek. Maanaam dafa set ba kii, waaye xam nga.
Xel.
Waaw, li mu nekk ci toilette. Li muy wax nag mu nit mën na koo nangu ne toilette boo xam ni kenn dem fa, dañ ko tëj mu set wecc, mën nga faa denc yéen yi. Waaye xam nga ñu ni toilette fii la lii lañ fa def, dafay indi jafe. Mooy li ñu terewul te jekkat yi. Waaw, léegi nag bu ko defee, ñun suñu ay société bu njëkk dafa am nu ñu charté woon ci suñuy jëflante, dafa am nu ñu ko doon doxalee. Waaye dañu dem ba jimmi jamono am yoo xam ne dañ cee juux dugg fi.
Voilà.
Yooyu nag ñoom ñoo indi ay coppite, ñoom ñooy indi ay changement. Nga xam ni lañ doon def bu njëkk wàccuñu ko, waaye dañ ko dafa am lu ñu ci yokk, dafa am lu ñu ci dugal ba mu transformé wu. Ba la ko taxoon a jóg bu njëkk, mu am lu ko dab loo xam ne daf cee dugg bokk ci, ñu jaxase ko. Ba ñenn ñi sax dañuy foog ni xëy na li ñuy def tey jii moom moo war a demee noonu. Fekk foofu dañoo réer.
Après dañu nekk ci jamono boo xam ne également il faut que nga wanewu, il faut que nga wanewu, il faut que nga fësal, il faut que nga saa su ne say jëf ñu muy fës, rawatina bi nga xamee ne léegi mbir yi daa ubbeeku ak téléphone yeeg nouvelle technologie yu ni mel. Boo wanewul yenn xeetu jëf yi ak defee ko ni ko keneen defee wala lu ko raw, benn instant dañ lay féetale fenn.
Waaw, c'est que ni ñuy fësalee moom moo wuute. Daan nañu fësal, mais dañ daan fësal lu rafet. Léegi nag dañuy fësal lu ñaaw. Loolu nag maanaam léegi
Damay xam ci li joxe naa ko xas, naa ko xas rek.
Waaw, maanaam daan nañu fësal lu rafet.
Nicolas Neexuma naa xas ni ko rek man sama.
Gis nga fu ñu mësaan a daje ay nit. Boo fekkee liir nga Sunjata ou l'épopée Mandeng, Balla Faseke mi nga xam ni moom mooy géwal bi. Nee na géwal balaa muy wax yëkkati kàddoom ci public, parce que public bi li muy wax dafay fës, nee na dafay wax moom ku mu doon ba pare.
Très bien.
Moom day wax fu mu jógee, kan mooy ndeyam, kan mooy baayam, kan mooy ay magam, fan ban bokk, ban lignée la bokk. Ginnaaw bu mu waxee loolu ba pare nag ñu ne ko ah yow de yelloo nga jël kàddu.
Est-ce que
Maanaam war ngaa wax parce que xam nañ ni kii lu muy wax du wax loo xam ni lu ñagas lay ne.
Maanaam du yàq, du yàq.
Du yàq, parce que lu mu wax lu ñagas rek, non seulement dina ko gàkkal moom, waaye fa mu bokk yëpp, giir ga mu bokk yëpp lay gàkkal.
Léegi professeur, da nga wax lu am solo, oustaz. Professeur nee na bu njëkk maanaam lu bon wala lu ñaaw, donte dafa mës exister, mais daanuñu ko nangu fësal.
Absolument.
Naka la ñuy expliquer nag jamono yi lu bon ak lu ñaaw, non seulement dañ koy fësal, mais avec une certaine fierté, maanaam dañu ci am benn rusukaay?
Mais Nicolas, li nga laaj lu am solo la.
Dañoo laaj bu am solo la kay.
Xam nga dañu nekk ci société boo xam ni compétition, rivalité, xëccoo moom mooy indi ñu jàpp ni pour ma mën a yegg fa ma bëgg a yegg, faw ki nga xam ni moom laay xëccool ma éliminer ko. Ab course moom, bu fekkee ni siiw dong moo la ci tax a jóg, boo mënul nekk premier, nekkal ndaare. Ñoom ñaar doo ko ci siiw.
Waaw, pour tout le reste kenn du, waaw, pour que tout le reste kenn leen tudd.
Professeur Djibi Diakhaté wax na lu am nga ne course moom, soit da ngay nekk premier wala nga nekk ndaare.
Waaw.
Parce que ñaar yooyu la ñuy retenir.
Waaw, ñaar la ñu commentaire waaye.
Deuxième beeg, troisième beeg, avant ndaare beeg.
Amul problème, yooyu amul problème.
Professeur, loolu.
Waaw, léegi bu ko defee yow wóor na ne doo nekk premier, mais naa jaxase rek, naa wax lu ñaaw rek ci nit ñi. Clarisse yi nee na boo yëkkatee benn biir moo xam loo mënti yëkkati, jàppal ni ñett ñii di nga jàkkaarloog ñoom.
Muy?
Mu ni ku njëkk ki mooy ki bëgg a def li ngay def, di nga jàkkaarloog moom. Ki ci topp mooy ki nga xam ni contraire li ngay def lay bëgg a def, di nga jàkkaarloog moom. Nee na ki ci topp mooy ki deful dara, te nee na kookoo gën a am problème.
Est-ce que
Parce que deful dara te loo yëkkati mu Waaw, looloo am léegi nag.
Mu daaneel. Waaw, demul dikkul, day toog ci place am rek, yore kii di saaga rek.
Di saaga rek, jeex na. Nee na ñett ñi moom jàppal ni di nga jàkkaarloog ñoom. Te loolu ba mu koy wax yàgg na. Dañu toll nag ci jamono boo xam ni moom la Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di wax. Nee na dundu dee Sénégal, dundu fee fi gën a yomb, du contraire bi. Maanaam Sénégal, dee fi moo gën a neex dundu fi. Ma boo deewee moom, ci la ñuy ne kii kat ku baax la woon, yiw la woon, mais tant que yaa ngi dund, foo yëkkatee Maodo, maanaam fu ay nit nekkee nga
Ku baax la woon,
Boo gasee ñu
boo fa tuddee turu Maodo, yaa ko tooñ.
Waaw, dañ koy sànni xeer léegi léegi.
Waaw, donc kon mu nekk compétition. Compétition nag bonul. Compétition, ay nit fu ñu nekk, compétition mu am, mais na compétition Waaw, mooy concurrence, mais na tegu ci ay charte, na tegu ci yiw, na tegu ci lu baax.
Maanaam concurrence.
Bu fekkee ni dañuy njëkkante kay ci lu gën a baax, loolu baax na.
Waaye njëkkante bon nag moo fi am léegi.
Léegi loolu moom mooy coow li nag: maa la gën a bandi, maa la gën a guerrier, Maa la dàq saaga.
Maa la dàq saaga.
Loolu dañuy njëkkante ci loo xam ni safaan la, baaxul. Li ñuy njëkkante mooy li moo tax li ñu Maodo doon wax sànq dëgg. Bu njëkk doon nañu fësal, waaye dañ doon xool li gën a rafet, doon ko fësal. Gis nga, wolof dafa boole baax ak rafet, def ko benn kàddu. Naa Maodo moom a gën a xam loolu. Dañ naan jëf ju baax, waaye mën nga wax tamit jëf ju rafet.
Waaw, bien sûr.
Waaw, c'est que baax ak rafet dañoo ànd. Parce que bi ñuy wax rafet bi, rafetu biir a tax ñuy wax, waxatuñu rafetu biti.
Waaw, ñooy ànd toujours.
Maanaam mën nga gis koo xam ni dafa ñaaw lool, ñu jàpp ni jëf ju taaru rek lay def. Taar boobu nag moom moo ëpp solo.
Taaru jëf ji.
Taaru jëf ji, taaru wax ji. Loolu moom mooy li ëppoon solo. Te loolu nag dañ ci daan waajal nit, sëñ bi. Gis nga ndab gañ daan toog, daan ci añ, daan ci reer, dañ ci daan waajal nit ki ci comportement ba muy am. Gis nga ndab li mooy li ñu bokk ñun ñëpp. Li ñuy njëkk a lijjanti ci gone gi mooy na ngay toogee. Toog bu jub, toog bu yiw, toog bu sell. Gannaaw boo ko def bo ndab yi daawoo ca toogee nu la neexee de.
Ma xam ci
Dafa am nooy toogee de. Ginnaaw boo toogee ba pare, ñun la ndab li na nga ko téeg sa loxo càmmoñ. Ndab li warul yëngatu. Gis nga ndab li mooy penc bi ñu bokk. Ku ne da nga ko war a téye sa loxo càmmoñ ba ndab li du yëngatu. Ñun la nag sa loxo ngay lekkee, te sa loxo ndeyjoor dong ngay lekkee. Amoo droit lekkee beneen loxo, sa loxo càmmoñ. Waaye sa loxo ndeyjoor boobu sa kanam dong nga am droit yem. Maanaam ku nekk am nga fa nga war a yem. Waroo déplacé wu di dem fii ak fële, sa kanam nga war a yem. Ndawal nga ci diggu ndab la, yow miy gune amoo droit laal ko. Mag ñi dong ñoo am sañ-sañu laal ndawal jooju. Moom mooy dirigeant yi, njiit yi nga xam ni ñoom bien commun yi, ñoom dong ñoo am droit laal ko. Waaye nag am nañu responsabilité, ku ci nekk ñu dagg la nga war lool kii bi ndawal ji, tegal la ko ci sa kanam. Te amuñu droit tamit jël ndawal ji yëpp indi ko ci seen kanam. Xam nga loolu yëpp boo ko dee xool, xam nga ñun dañ, sëñ Maodo.
Jàngal nañu ba tey.
Non, jàngal nañu de, jàngal Léegi nag ñun ñoo wàcc loolu dem ca taabal.
Non, jàngal nañu ba tey. Voilà. Léegi nag bu ko defee nag ñu nekk ay hybride.
Oustaz, li professeur wax am na solo de. Parce que man dama ba jamono yi ñu nekk ba tey, man maa ngi fàttaliku am na fu ma dem invitation bu yàggul, dama tàmm sukk. Je n'ai pas l'habitude de me mettre ci banc wala affaire yi, rawatina bu ay kilifa toogee, damay sukk, damay jonkon maanaam. Léegi li ngay wax nii yëpp, jàpp bool, c'est une habitude aussi. Bañ a àgg ci diggu bool bi, c'est une habitude aussi. Bañ a wax pendant que ñu ngi autour du bol, c'est une habitude aussi.
Wala tuur ñam bi.
Voilà, wala tuur ñam bi.
Loolu yëpp dañ lay interdit gaspillage, waroo yàq.
parce que lépp damay wàccee ceeb bi, kii machin, tout ça, defaraat sama place ba mu baax. Loolu yëpp dafa des dans ma kii, c'est-à-dire que aujourd'hui yooyu xeetu
Waaw, parce que li professeur wax, ndab li mooy société bi rek.
Tout à fait.
C'est-à-dire que li ngay def ci añ bi moom moo war a génn ci penc mi.
Tout à fait.
Bu yaru toog, loo wërta yàq, loo wërta laal, bu ko laal, alali jàmbur kay bàyyi ko fa, bu la ca joxee nag nga jël. Léegi alal ji ñun ñëpp a ko bokk, xëy na mooy penc mi, mais bul yàq penc mi. Léegi nag ñi fi mag ci penc mi, suñ ne laa defal lii, da nga war a am ndigal, nga topp ca ndigal loolu le. Fi ngay war a yem itam nga yem fa. D'ailleurs téye ndab li moom mooy fexeel ba yow lii war a yëngal penc mi, yow sa loxo bu mu ci tàbbi.
Dëgg la, dëgg la. Gis nga wallaahi professeur, dama dem réew mu ñu naan République tchèque il y a de cela 2 ans. Dama koy nettali fu ne, dama am lu ma yéem, du bëri na lu ma ca yéem sax, mais am na lu ma ci gën a yéem, mooy maanaam ndakate woo foofu laa xamee ne ndakate ca tubaab yëpp, République tchèque xam nga ñoo nga ca kaw ca Europe, wante ndakate ñoom xam nañ luy summi dàll ci buntu kër. Waxuma la ci buntu néeg de, ñoom ci buntu kër ga, boo àggee seen buntu kër foofee la ngay gis ay dàll yu rangaloo nii ci entrée ba principale ba. Nga ne waay, léegi nag ñoom dañ lay jox loolee ñu naan soulier, parce que nee nañ loolee lépp xeetu bu weesoo sax hygiène bi ñuy wut, xeetu respect la par rapport ak fi ngay dem ak ña ngay fekki ak yu ni mel. Lu ni mel am xam nañ ko fi, gars yi dañ koy faral di def ci nu mu jumaa jeeg yooyu, waaw, booy julli ji, waaw, kër wala kër sëriñ si. Mais def naa lu ni mel dafa war fépp sax benn instant ci penc yëpp.
Nit Gis nga, nit da ngay am màndarga. Dafa am solo. Waxuñu nag nit ki da nga war a tëju ci li nga xam ni moom la maam yeeg maam di maamaat di doon def. Mais même bu fekkee ni da ngay dem ci modernité, da nga fay dem ak sa bopp ak li nga moom. Tey jii boo demee réew yooyu ngay wax, mais dañu nekk réew yu moderne, yu am science, yu am technique et cetera. Mais gis nga yi nga xam ni ay principe yu baax la, ay charte yu baax la, seen maam yi nekkoon ci, dañ cee ngoy ba léegi.
Ba léegi.
Dañ lay wax ay Dalai Lama ci yenn dëkk yi, dañ lay wax Lao Tse, dañ lay wax Confucius, dañ lay wax yu mel noonu. Ba pare nag di ko dund, di ko dund, di ànd ak moom ci xarale yu bees yi li mu indi. Waaye mais ñun suñu problème moom mooy dañu fàtte lu bari, dañu bàyyi lu bari, te li ñu wàcc daf ci bëri loo xam ni lu baax la ñu wàcc ko. Gis nga bu fekkee ni jàngat nga L'aventure ambiguë bu Cheikh Hamidou Kane, La Grande Royale bi muy wax xale yi nañ leen dugal ci école nasaraan yi, dafa ni nañ dem jàngi, waaye bu ñu jàngee dinañu fàtte. Léegi question bi mooy ndax la ñuy fàtte, ndax li ñuy jàng moo ëpp solo la ñuy fàtte.
Voilà.
Loolu moom mooy coow li. Loolu nag Ndax bee ëpp njariñ bi.
Est-ce que bee moo ëpp njariñ bi?
Bu ko defee kon war nañu dellu. Xam nga, dama lay jox benn exemple bu simple. Bu ñuy wax tey ji protection de l'environnement, ñun dañuy dem COP 21, COP 22, protocole additionnel de Kyoto, ñu ñuy jàngal protection de l'environnement. Mais boo dee léegi suñu aada ak suñu cosaan, environnement amul ku leen ko gën a respecté.
Bien sûr.
Gis nga ab garab doo ko dagg sax.
Dañ koy
Waaw, ay mala yi noo leen jàpp di kii.
Dañ koy tere, waaw,
Yooyu yëpp dañ koo sacraliser woon. Maanaam boo daggee garab nii rek ci sa kiiwu bopp rek nga jël garab dagg ko. Mais dañ lay wax ni la boo moytuwul di nga am ay problème yow ak sa njaboot.
Waay, wala ñu ne waroo picc mi, waroo ko rey, petax mi Jóob la sant, bu ko laal.
Waaw koy santale wutal Santale wutal mala yi dañ leen a santale.
Protéger. Ay genre ay totem yooyu, waaw, Jóob petax bi du yow waroo lekk petax, kii warut a lekk ganaar, en fait c'était juste pour.
Mais loolu yëpp dafa am solo kon.
Ouais, mais ay
C'est-à-dire que loolu warta dee.
Nga dellu ci Seydina Limaamu Laay, xutba yi mu doon def par ajjuma yum lu mu insister ci kii mala yi ni ñu leen war a protéger.
Waaw, environnement.
Géej gi ni ñu ko war a protéger. Jën yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ni ñu leen war a protéger. Nga xam ne waruñu koo pêcher n'importe comment. Xam nga gars yi dañuy ñëw di napp rek, yenn saa yu affaire yi dee ñu sànni noonu ci kii bi. Loolu yëpp attiré woon na ci suñu attention, mais dañu jël loolu yëpp daal di koy teg fële, dem di jàngi ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñun ci yenn questions yi gënuñu cee sori.
Quand même.
Gënuñu cee ñëw.
Foofu nag la ñu amee njëriñ ñu mel ni yéen ci réew mi, professeur yeeg, historien yeeg, sociologue yeeg, maanaam saa su ne teg seen baaraam foofu. Fàttali ne ñun ñu ngeek li ñu moom aussi.
Bu baax a Bu baax, parce que loolu ku mel ne Cheikh Anta Diop yooyu daan na ci wax lu bare bari, ba ci suñu làkk wi sax niñ ko waroon a jëfandikoo.
ñu bañ ko fàtte, oustaz.
Malheureusement perdre nañ ci ay vocabulaire yu bare bari yoo xam ni parfois booy déglu da ngay am sax problème, da ngay am ay jafe-jafe maanaam xam kii wolof lay wax wala ban làkk lay wax. Ndax da ngay gis kuy tàgge mel na kuy fo, wala nga gis koo xam ni kii dafay lire benn communiqué mel na kuy joxe benn information. C'est-à-dire que ci dégginu wax ji, bu fekkee yow dégg nga kii lim làkk bi mu bëgg a jëlee wax bi yóbbu ko ci wax bi. Xam nga làkk bu nekk dafa am ay normes. Dafa am ay normes yoo xam ni maanaam xam nga comme communication ni muy tëddee. Tey jii boo demee Bawol am na ay mbir yoo xam ne nañ koy waxee ci seen làmmiñ bokkul ak nu ko lébu bi di waxee. Waaye nag am na benn baat collectif boo xam ne foo ko waxee moom ñëpp dañ koy daal di xam. Am na koo xam ne tey boo nee pénc mi, moom day xam pénc mi lan nga ci jublu. Waaye boo nee ëtt bi, mu xam ne gën nga réduire. Donc yooyu nag léegi day am ci texte français yi, comme pour wax la ne la école bi lim nu yàqal noonu. Est-ce que xam nga ne am na benn borom xam-xam bu wax ne, xam naa sax loolu sama mbokk ustaas yi baal, dafa wax ne diine yi am yi Yàlla yónni, jox leen téere bi ñu duggee ci société bi, yàq defal nañu lu bari waaye yàqal nañu lu bari.
Est-ce que
Parce que maanaam yàqal gi pas yàqal ñu pour suñu àddina, mais am na loo xam ne li tey mën naa am bu fa nekkoon, buñ ko boolee ak loola tamit lu dagan doon na gën a baax bu fekkee dindi wuñu lépp. Loolu nag lu xóot la.
Lu xóot la.
Lu xóot.
Am na solo. Fàttali mbokki auditeurs yi ak mbokki internautes yi, yéen a ngi ci koor gi, ñu ànd tey ak oustaz Maodo Faye ak professeur Djibi Diakhaté, sociologue, wante it enseignant. Daañ ci ñëw léegi léegi. Yéen ñi nga xam ne yéen nañuy suivre fépp ci sunu ay réseau synchronisé ci biir gox yeeg goxaat yi ci Sénégal, ñu ngi leen di sant. Wante yéen itam ñi nekk ci internet bi, sunu chaîne YouTube ak sunu page Facebook, ñu ngi fa en direct jamono yi. Ñu ngi gis ci chat bi seeni message jëmale ko ci professeur Djibi Diakhaté, puisque professeur ñu ngi doon wax sànq waxi suukaru koor, lépp jëm ci weeru koor gi. Bu ma ubbee une Sud Quotidien tey, Sud Quotidien ci unam boole na ci également dossier Ramadan, wax ci wàllu mendicité au Sénégal. Sud Quotidien ne le Ramadan bénit les affaires des mendiants. Am na nag réaction wu président Macky Sall, réaction wu Amadou Tidiane Talla, réaction wu Niokhobaye Diouf, ainsi de suite. Maanaam Ramadan bi, yalwaan bi dafa mel ni day gën a yokku parce que nit yi dañuy am aussi facilité pour joxe. Parce que dañu naan comme c'est le mois béni.
Sociologue bi moo ci.
Waaw, comme c'est le mois béni, on va en profiter pour faire le maximum de joxe. Léegi bu ko defee aussi mendiants yi ñoom itam seen i mbir baax.
Waaw, xam nga kii di Aminata Sow Fall dafa bind La grève des bateaux. Mu ne bis bu ñu demoon ba taalibe yi ñiy yalwaan. Bokk ñiy yalwaan, waxuma taalibe, bu ñu demoon ba ñiy yalwaan. Parce que man damaa bëgg a différencier ñiy yalwaan ak taalibe. Parce que des fois c'est pas la même chose.
Absolument, ñëpp du ñu ay taalibe.
Ñëpp du ñu ay taalibe. Mu ne bis bu ñu demoon ba ñiy yalwaan daa di grève, nee na boobu dëkk bi dina bëri jafe-jafe. Waaw, bu ñu grève woon ba dëkk bi dina bëri jafe-jafe.
Lu tax?
Parce que dafa am ñi nga xam ne dañ leen a tegtal ni la boo xëyee suba na nga joxe lii.
Waaw waaw.
Bu ñu xëyee suba gisuñu kuñ ko jox, dañuy jàpp ne lañ doon lijjanti dootul sotti.
Est-ce que
Kon mu ni kon ñun ci suñu wàll bopp ñun ñoo soxla ñuy yalwaan.
Kon boo xëyee suba ñu ne la maire bu mel nii moom ngay jox suukar bi, paa bu mel na le moom ngay jox ceeb bi, léegi gune bu mel nii moom ngay jox tàndarma beeg wala kërëb.
Waaw, léegi nag ñoom bu ñu gréwee.
Nga ne léegi boo xëyee gisoo kooku ñu la wax ne moom nga war a jox, boo wëree wër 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 gisoo ko, Bu boobaa am nga problème.
Waaw, nga jàpp ni yow liñ la.
Maanaam léegi ñun ñoo soxla gars yi.
Oustaz, kon sa journée dootul neex, parce que da nga naan li ñu ma digtal pour ma saraxe ko, ki ma ko war a sarax gisuma ko.
Waaw, du dem. Waaw, maanaam ñun ñoo soxla yalwaankat yi léegi ñun.
Moo tax mu compliqué en réalité, moo tax Waaw, boo nee léegi ñii nañ leen arrêté, fekk problème bi nekkul ñoom.
Très compliqué. Waaw, dëgg dëgg.
Déedéet, du ñoom ñooy problème bi de. Problème bi ñuy joxe la.
Ndeysaan.
Te mënuñoo bañ a joxe. Enfin, formaté nañ leen noo xam ni, waajale leen noo xam ni bu ñu joxewul pour ñoom la ñuy yóotu dootul mën a sotti.
Psychologiquement, c'est un
Waaw, loolu la. Foofu nag la liggéey ba nekk. Yow maanaam dafa mel ni kon fi ñuy dóor boobu ba léegi du foofu. Waaw, fi ñu war a dóor moom mooy xëy na sensibiliser waat nit ñi ba ñu am ñun ñu changer comportement par rapport ak Ngëm gi, waaw, loolu foofu la liggéey bi ne.
suñu ngëm gi ñu am fu ñu ko teg.
Mais nekkatul fële de. Moom laa la wax, bu ñu gréwee musiba am, nañ ko essayer rek.
Di déet, yalwaan yi kay.
Yalwaan yi mënuñu ci dara. Maintenant, après, il se pose la question de yalwaan ak kii ak i ñii yalwaan. Mooy xam nga sànq yaa ngi préciser ne waxoo taalibe yi, wante bu nekkee ay tout tànk, ay gune yoo xam ne effectivement à n'importe quelle heure de la journée ou alors ils sont exploités par des tierces personnes yoo xam ne dafa am intérêt bu ñu ci gis, loolu ça devient beneen problème.
Mag bu baax bu nekk Medina Gounass dafa ne bu fekkee ni da nga nekk wéejur boo xam ni am nga dara waaye xamoo dara, nga jël sa doom bi nga xam ni xamul dara, amul dara, dénk ko sëriñ daara boo xam ni xam na dara te amul dara, te yow jàppale woo ko ci dara, bu sa doom xamul dara bul wax dara.
Déggal loolu.
Loolu leer na nañ. Loolu kay dëgg la moom, loolu moom mu ak wér. Li mu wax nii, ah, man damaa dégg wolof yooyu.
Dara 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 boobu noonu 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 noonu.
Waaw.
Maodo mi moo
Dara la de.
Waaw déet, parce que dara kay, dara kay.
Déggoo ma de.
Mais fu dara nekkul bu fa yaakaar Loolu lépp li koy résumé mooy fu dara nekkul bu fa yaakaar dara.
Dara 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 boobu dara la. Est-ce que
C'est tout.
Moom mooy loolu, moom mooy loolu effectivement. Donc dama bëgg a wax ni daara dañ koy jox statut nag tamit.
Absolument.
La mu warloo wool ak pénc bi ñu joxe ko noonu. Maro dafa ubbi sànq benn fenêtre bu am solo, mooy kàllaama bi ñuy wax. Gis nga, kàllaama jàmbur daf lay soraleeg sa bopp. Du làkk bi rek, mais daf lay soraleeg sa pénc. Bëri na ay garab yoo xam ni fi mu toll nii xamuñu nu mu tudd.
Du jeex.
Léegi boo xamul nu mu tudd, doo xam la muy jëriñ.
Mais yow sax da wax nga dëgg, c'est vrai, làkk bi, làkku jàmbur da lay sorale sa Yow sa réalité.
Daf lay sorale fa nga ne.
Donc c'est-à-dire que yow loo gën a làkk làkku jàmbur, di gën a fàtte sa bopp.
Est-ce que
Parce que Parce que pour yow nekkatoo.
C'est ça en fait.
Waaw, nekkatuloo.
Maanaam professeur joxe misaal, exemple ci garab bi.
Yu bare
nga xam ne bëri na xeetu garab bu ne am nga njëriñ. Wante boo xamul garab bi na mu tudd, doo xam njëriñam.
Du la intéressé sax.
Waaw, da nga naan bokk, da nga naan sa yoon newu ci rek.
Tout à fait.
Te garab yii nii, bu ci tur ba sax maanaam dina la xaw a tegtal ca la muy faj yenn saa yi. Tur ba yenn saa yi. Am na, man préfacé naa benn livre boo xam ne benn colonel lu Eaux et Forêts moom moo ko bind, ci plante médicinale yi. Mu ni moom li mu wàññi ci garab yi faj yi nekk ci réew mi ëpp na ay 600, mais nee na la ca des ci garab yooyu noonu matatul 100.
Est-ce que
Non, dañ Dañ leen di dagg.
Maanaam yëpp dem nañu ba disparaître. Dañ leen di dagg, dañ leen di yàq. Te dagg sax mag ñi daan nañu dagg, waaye daan nañu daggee daggin boo xam ne garab bi duñ ko faat complètement, dafay nekk di affaire, duñ ko rey. Faat moom defe naa kenn du ko wax ci garab, waaye dina continuer di dund. Waaw, mais pour wax la ne la loolu dafa am solo. Maintenant ñun ci si ñu ñuy jëflantee ci yalwaan, bu fekkee jàngat nga L'aventure ambiguë bu Cheikh Hamidou Kane, daf lay wax ne Thierno moom mooy sëriñ daara bi, daf doon jël Samba Diallo, te Samba Diallo dafa bokk ci kër goo xam ne njaboot ju am wërsëgu àdduna lañ, ñu am doole lañ, waaye nag dañ ko daan yalwaan loo. Waaw, da daan ànd ak moroomam yi dem yalwaani añ, sarax añ, dem wal yalwaani reer, sarax reer, xëy yalwaan ndékki laara biraanaan. Defe naa noonu lañ koy waxee. Loolu lañ daan def. Nee na da ko doon def ñetti yoon ci bis bi. Alors moom ci boppam nekk ne nee na yalwaan jooju dafa am lenn luñ ci jublu woon. Dañ ci jublu woon defar jikko nit ki, waajal nit ki ci àdduna.
Ak humilité bi.
Parce que nag àdduna dafa nekk loo xam ni dafay am ay jafe-jafe. Mën nga dem ba nga xam ni la ngay lekk pour nga jot ci dafay xaw a jafe. Mën nga yaakaar ni tollu nga fenn fi, fekk ne tolloo fa. Yow yaa ngi bokk ci kër goo xam ne ñu am wërsëg la, ba pare ñu lay yalwaanloo. Dañ lay am fu ñu lay delloowaat, nga ànd ak ay gone yoo xam ni seen mbokk amee wuñu noonu, nga war a ànd ak ñoom di lekkandoog ñoom ci bool yoo xam ni ñam ya ca ne dañ koo jaxase. Ñu ni la ñam jooju dafay faj, te dañ koo gëm. Alors léegi na nga xool. Gis nga 1980, Abdou Diouf mi nekkoon président fii daf fi defoon benn agence bu ñu tuddee woon DIR, mu nekkoon délégation à l'insertion, à la réinsertion et à l'emploi, DIR.
DIR.
Moo nekkoon opération maîtrisard chômeur. Ñu jël maîtrisard yi ñu nekk économie, Jox leen ay oto, jox leen ay boulangerie, jox leen ay tool. Waaye ñu ci bëri dañoo daanu. Ca jamono jooju ñu jóge woon daara, nekk ci domaine yooyu, ñi ngi doon doxal seen mbir. Moo nekkoon ay ñoom Njaga Njaay, moo nekkoon ñoom Labat Fall, moo nekk tey jii ñi ñuy wax ay Bokar Samba Dieye, ñoom Serigne Boub ak yu demee noonu. Mais loolu nag dafa laaj njàngat.
Ah oui, ah oui, loolu exemple.
Daf lay wan ni nag bu fekkee ne amoo yenn dal yi, prépa waajaluñ la yenn waajal yi, buñ la joxee yenn somme yi doo ko téye na nga ko war a téye.
Oustaz, kon nit dañ koy waajal.
Ah kay, loolu kay sunu borom sax moo ko njëkk a wax. Xam nga dooma nit buñ ko waajalul rek mu nekk mala. Waaw, ndax nit li ko soraleeg mala lu tuuti la, mooy orientation. Kii dañ ko orienté, kii kenn orienté wu ko. Ñun nag dañoo nekk ci penc moo xam ne mi ni ngay xalaate noonu la Demba ak Samba ak Moodu di xalaate. Léegi nag xel moomu moo nu wutale ak bàyyi ma yi. Xel moomu nag dañ koy tàggat ca ba nga nekkee lu ndaw. Mais xel buñ koy tàggat aussi dañ koy boole rek humilité bi mu doon wax léegi. Moo tax donga bi nekk ci daara ji, nu koy yalwaan loo gën déjà ñu ngi rocc ci moom ak rëy. Te yëgu ko. Ñu ngi comme li mu doon wax, te yàlla ci boppam dafay wax ne rëy baaxul, ndax bëggul ku koy def. Ñu ngi rocc ci yow tamit ne ak noo mën a toll, ah, tàllal sa loxo mën na laa bañ a jomb. Waaye nag ci ay niveau lay doon ci sa dund. Am na foo xam ne fii xëy na boo fa tollee loolu mën naa rocceeku. Te tamit yàlla sax yonent yi mu yónni daf leen a waajal ba noppi. Un, daf leen di waajal ci askan, maanaam fa ñu bokk dañuy nekk ay nit yoo xam ne yii soo xoolee seeni maam, ku mel na yonent bi mënoo koo jam fenn ci wàllu askan. Ba noppi nag mu tànn jikkoom muy koo xam ne kii itam kii bu ko yónnee ay bokkam buñ ko yebeet dañoo dof rek, waaye kenn waru koo yeb. Kon sunu borom mooy njëkk di waajal ay ndawam. Waxtu ma la ak doomu aadama bi nga xam ne sunu borom moo ko créel boppam, defaral ko boppam. Noonu loolu fokk ñu waajal la.
N'est-ce pas? Kon nit dañ koy waajal, avenir it dañ koy waajal. Ñii ñuy suivre ci Facebook beeg YouTube bi, Facebook bi maa ngi cee ñëw léegi léegi. Jaxate Ibrahima Ndaw, Kan Cheikhou, Ndey Koddu, Ahmed Dame Ndiaye ak Djibril Diaw, El Hadj Camara, maa ngi lay bëggee bu baax a baax El Hadj, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci YouTube bi. Léegi léegi naa ñëw ci ñi nekk ci catu Facebook bi. Professeur Djibi Diakhaté, loolee dafa jëm ci pàcc koor gi, ci sukkaru koor ak i yalwaan ak i saraxe ak yu ni mel. Mënuma am professeur Djibi Diakhaté te duma profito ngir waxtaanee actualité. Actualité bokk na ci li mujjee xew mooy li président de la République woote bu yàggul ca Diamniadio. Li ko sabab nag mooy ay événements yu fi xewoon. Président de la République jékki-jékki ne oustaz, je vous ai compris. Maanaam daan wax ak noonu jeunesse sénégalaise, mel ni dafa jékki-jékki rek yeewu rek daal di gis ne ndakate woo la mu waroon def yëpp ci jeunesse sénégalaise at yooyu yëpp defu ko. Mu ne léegi at yi ma dese ci bopp réew mi, naa ci taxaw bu baax a baax ci emploi des jeunes, rawatina jafe-jafe jeunesse bi ak am xëy. Nag nga jàngatee loolee fi jot a xew yëpp ak lii nga xam ne président de la République fësal na ko ci xibaar, jottali ko jeunesse sénégalaise? Est-ce que xibaar yooyu mën na dugg ci boppu jeunesse sénégalaise?
Waaw, bon, li ma jàpp moom mooy ab njiit moom, bu fekkee ne da ngaa sore ñi nga jiite, boo moytuwul di nga dem ba am ay jafe-jafe. Te dafa bari nag ci penc yu bari, njiit yi dañuy mujj dem ba sori ñi ñu jiite. Bu ñu leen di jege yenn saa yi dafay fekk période yoo xam ne am nañu soxla ca ñoom. Des fois bu soxla ba fajoo, bari na ci ñoo xam ni dañuy xaw a sori ñi ñu jiite ba jafe-jafe yi ñuy dund ak yu demee noonu duñ ko xam nañ ko war a xamee. Te ña ko war a jottali it xëy na yenn saa yi duñ ko jottalee nañ ko war a jottalee. Loolu dafay am ay jafe-jafe. Bi ci des mooy, man dama jàpp ni suñu réew yi, bi ñu nee moom nañu suñu bopp, dama ni bu baax, bi ñu nee moom nañ suñu bopp. Bi ñu nee moom nañ suñu bopp ba léegi dafa am ay domaines yoo xam ne dañ koo xaw a soofantal. Lu jëm ci mbirum yar, pour man gëdd gi ñu ko waroon a jox yar, waxuma rek instruction, man éducation laa wax, parce que xam nga kenn waxul ministère de l'instruction nationale.
Kon maanaam instruction ak éducation déjà dafa am ute.
Non.
Il y a une différence.
Éducation yar la, te yar dafa laaj ay valeur, dafa laaj ay principe yoo xam ni boo ko dee xool, pour man cër bañ ko waroon a jox, joxewuñ ko cër boobu. Bu njëkk ci école yi dañ daan jàngale lépp. École yi.
Dañ daan jàngale lépp.
Waaw kay, dañ daan jàngale lépp, ay rajo scolaire da daan
Léeboon léppoon bi ñuy foowee nii dañ ko daan jàngale ci école.
Ci lu wér.
Waaw, ay conte d'Amadou Koumba ak yu demee noonu dañ ko daan jàngale, di jàngale L'Os de Mor Lam, ay affaire Ay waaw, Birago Diop.
ñoom Birago Diop.
Maanaam lépp bu ci ne yar la. Dafa am leçon bu ci nekk, leçon de morale bu ci nekk. Dañ daan jàngale di def ay leçon de morale, am leçon de conduite, ay affaires yu demee noonu. Yooyu yëpp dañ ko daan def bu njëkk. Alors yooyu dañ koo jël nasaxal ko. En vérité, boo xoolee culture tamit, lu jëm ci mbirum culture, dafa am yoo xam ne dañoo jàpp ni dañ koo soofantal. Culture mooy aada ak cosaan. Tey jii boo delloo ci pénc, boo demee ci waaso yëpp, am na ci culture valeur yoo xam ni dafa am solo lool, yoo xam ni tey jii bu ñu deful nànk dinañ ko ñàkk.
Alors yooyu dañ cee war a liggéey. Bañ a jàpp ni ay folaak, ay kaf ak ay reew ak ay fecc ak ay yu demee noonu. Loolu culture dafa gën a yaatu loolu. Donc am na liggéey yu nga xam ni pour man bi ñu bi nee moom nañu suñu bopp ba léegi, lañ ca waroon a liggéey. Waajal suñuy ndaw ba ñu nekk ñoo xam ne ñu dëgër lañu, ñu toog lañu. Loolu am nañ ci ay jafe-jafe. Loolu am nañ ci ay jafe-jafe parce que nit ki boo ko waajalee, ni Maodo doon wax sànq, def ci moom yenn jikko yi, waajal ko, préparel ko, kooku defal nga ko condition yëpp yi nga xam ni liggéey boo ko joxee dina ko téye.
Est-ce que
Parce que nag am na kii nga xam ni jox nga ko liggéey, teewu ko. Waaw, am na kii nga xam ni mënul sax liggéey.
Est-ce que
Mënul sax, parce que tamit nag waajaloo ko ci loola. Parce que ay valeur mooy téye nit. Yooyu bu fa jógee rek dafay am ay jafe-jafe. Moo même barabu liggéeykaay ba ngay ne, bu fekkee ne amul valeur yu la gunge, yow sa liggéey na nga ko war a defee doo ko ni defee. Loolu nag dafa nekk lu am solo loo xam ni dañ koo xaw a soofantal ci suñu penc mi depuis bi ñu ne moom nañ suñu bopp ba léegi. Lu ñu war a liggéey, le réarmement moral de la population sénégalaise.
Est-ce que sunu, nga baal ma, est-ce que sunu ay autorités conscient nañ ci loolu, réarmement boobu ngay wax?
Réarmement matériel moom mooy différence entre xont ak yar. En fait réarmement matériel la ñu def. Waaye réarmement moral bi am na problème. Xam nga fi dañu foog ni développement matériel rek la. Na nga defar ay stade, na nga defar ay ville, na nga defar ay tali, na nga baax na nag. Baax na, waaye dafa am lu nga xam ne moom moo ko jiitu, te loolu moom moo ëpp njariñ fuuf. Ba pare nag gën a compliqué, dafa laaj liggéey boo xam ni ña nga xam ni ñoom la seen xel màcc dëgg-dëgg, ñu waajal leen, ñoom ñoo mën leen. Xale yi nga jox leen ay modèle, jox leen ay royuwaay yoo xam ni moom mooy C'est ça en fait.
Surtout.
Ñeent ñi bu ñu dajee ci pénc, musiba am.
Muy?
Boroom xam-xam bu maanduwul.
C'est clair.
Am na fi. Boroom alal bu kàccoor, yàq da koy yomb.
Am na fi.
Ndaw bu ñàkk kilifa, mag bu tàyyi.
Est-ce que
Baaxul.
Oustaz, mag bu tàyyi baaxul, wante ñeent yi mu lim yëpp it baaxul.
Mais li wax lépp benn baaxu ci donc yàlla da nga naan ko yàlla ci yàlla musal.
Parce que professeur, fàttali ñu nga ne benn.
Non, parce que dafa wax ne ndaw loo xam ne amul kilifa, mag mu tàyyi, borom xam-xam borom alal boo xam ne bi itam dafa kàccoor.
Ndaw lu amul
Ak troisième bi sax fàtte naa ko.
yooyu yëpp baaxul de.
Borom xam-xam bu
Waaw, borom xam-xam boo xam ne bi maanduwul. Parce que boo amee xam-xam te maanduwuloo ci xam-xam bi, d'abord da ngay defee ne sax koo gis yaa ko raw.
Est-ce que
Parce que sax ñàkk a maandu mooy tax nga yaakaar ne li nga jàng rek a fi ne, te fekk ne am na keneen ko jàng leneen. Kooku nag ñaare foo ko fekk am tëll ma rajax lay doon. Day jaxase carte gi, bu gaa yi jëmee gauche mu jëm droite, te gaa yi du ko comprendre. Bon, loolu c'est très grave. Mais bi ci gën a doy war aussi mooy borom alal yi ba nga xam ne rek ba ak kàccoor bu ko lal, ndax kooku yàlla dafa lay jox puissance. Bon, dégg naa laaj bu saaxo muy wax lu mel ne li professeur wax. Mu ne borom alal yi war nañoo def, war nañoo mu ne àjjana gaaw na ci ñoom, safara gaaw na ci ñoom.
Ndeysaan.
Mooy ñaari côté yëpp.
Doy na waar. Xam naa ne maa ngi xool heure bi, ñu ngi ma def signe ne publicité yi dañoo takkarnaase te xibaar yi ngi ñëw. Du ñu doyal ci professeur Djibi Diakhaté, wax na lu am solo. Maa ngi gis ci Facebook bi ku bind sax rajo scolaire lu neex, am na solo. Georges Souaré moo wax loolu sunu page Facebook. Pape Abdoulaye Ndiaye: merci au professeur Djibi Diakhaté pour les connaissances, machallah. Bayrou Mbaye, Amadou Ndiaye, il adore le professeur Djibi Diakhaté ak ay analyse. Moustapha Sène, Vieux Niang, Cheikh Tidiane Aw. En fait ñooñu ñëpp ay soppe sociologue bii di professeur Djibi Diakhaté qui nous a fait l'honneur d'être avec nous ce matin. Professeur, enseignant nga tamit, gis nañ la jot a xew UCAD, université de Dakar, jamono yi ñu weesu. Mu mel ni président de la République ba mu mënoon tudd sax, am na ay artu la ñu koy wax, non? Artu yu mu leen artu ne am na yoo xam ne bu fi xewatee nag dinañ am nu ñu doxale kii, c'est-à-dire problème mu étudiants yi tamit, c'est un mal profond.
Waaw, moom laa lay wax, waajal bi rek, parce que tamit nag moom dafa am secteur yoo xam ni dañ koo soofantal. Waaw, yow bu fekkee ne baax na, village bu nekk yaa ngi fay créer école, léegi CM yi bëri, lycée bi bëri, tàppat jàppal ni université tamit dina am ay nit yu bëri de. Université nga waajaloon ko pour 15 000 étudiants, mu dem ba tey ji weesu 80 000 étudiants. Loolu dafa nekk loo xam ni jafe-jafe lay indi. Donc il faut ñu xoolaat dëgg-dëgg nu ñuy planifier. Bu njëkk dañ doon, moo tax Senghor doon wax méthode dafa nekk loo xam ni dafa am solo. Waaw, léegi il se trouve que malheureusement ci cadre boobu ni nga xam ni moom la ñuy war di waajalee liy ñëw. Talleyrand nee na quand c'est urgent, c'est tard. Quand c'est urgent, c'est tard. Maanaam dañuy, waaw, ne dañuy ñëw ba lu ni këtt ni jonn, ñuy soog a taxaw di xool, te fekk nag la muy yàq ci biir lu bari dafay am. Ba boo xoolee problème waaso bi fa jóg, lu ñaaw la. Man encadré naa ay étudiants américains yoo xam ni dañu ñëw jóge États-Unis, ñëw fii di jàng mbirum kal ak mbirum gàmmu fii ci Sénégal. Parce que boo xoolee seen réew yi dañuy am problème yooyu. Ñoom ñi ngi xool naka la ñuy mën a jëlee loolu, yóbbu ko seen foofu, defar ko ba jàmm dal fa am fa.
Alors loolu nekk loo xam ni lu rafet la. Moom laa la doon wax rek, li nga xam ni suñu aada ak cosaan am na ci yu rafet.
Yu bëree bëri.
Waaw, yoo yu mel noonu, yu mel ni gàmmu. Léegi nag ndaw yu ci bëri sax xamuñu ko. Gone yu bëri xamuñu loolu. Moom laa doon wax léegi, réarmement moral. Ci yu mel noonu rek, benn exemple la ngi noonu. Te loolu dafa am solo.
Mooy kal yeeg gàmm yi quoi. Comme li ngay dóore njaayeen yi fii rek.
N'est-ce pas, n'est-ce pas?
Waaw, mais gars yi noppi.
Waaw, saa bu ma xëyee dóor ñaareel yi, njaayeen yi, dóor yu graaw ci antenne bi la.
Waaw, mais duñu wax dara.
Waaw, maa la ko wax. Mais professeur, après étudiants yi tamit am nañ problème yu bëri, mais tamit à chaque fois ni ñu koy exprimer ak forme beeg yooyu, am na lu bëri loo xam ne ñu bëri rafetlu wuñu ko, tout comme ñu bëri rafetlu wuñu également le fait que étudiants yi lan la war ñu war ko def ci ñoom pour seeni xam-xam ak yu ni mel, bu jotee duñu ko def également.
Réarmement moral li am université nekkul barab boo xam ni dafa wuute ak li xew ci penc bi. Maanaam li nekk ci société bi rek mooy am foofu. Ba yàqu-yàqu yi am ci société bi rek moom ngay fekk foofu, moom ngay fekk ci barabu liggéeykaay, mooy ngay fekk fépp.
Ay sénégalais lañ ñëpp.
Ay sénégalais.
Université nekkul à part.
Non, nekkul à part. Donc société bi ci boppam moom moo am ay jafe-jafe yoo xam ne war nañu xool saafara yi ñu ciy def. Moom laay del, dañu war a delluwaat ci réarmement moral. Dañu war a defaraat suñu ba. Mais tey jii boo ko dee xool, débat presque amatul ci suñu kii, saaga rek moo ci am ak wax yu ñaaw ak génne wax privé. Demal ci réseaux sociaux yi. Boo ci demee da ngay mujj tiit sax. Maanaam ku lu baax bëgguñu ko, ku baax bëgguñu ko. Loolu moom mooy dëgg. Ku kii nga xam ba Ousmane Sembène doon bind dans Le Mandat que dans la société sénégalaise actuelle, l'honnêteté est devenue un délit. Li mu bëggoon wax mooy léegi dañoo dem ba lu baax moom mooy nekk lu bon. Lu bon moom la ñuy jàpp moom moo nekk lu baax.
Tout à fait. Docteur Massamba Gueye, ba nu ko fi invité keroog. Oustaz, gis nga li mu wax, nee na bu ñu dugaloon ci réseaux sociaux yi jamono yi, ne docteur Massamba Gueye mu ngi dem attaqué oustaz Maodo Faye, ñu ngay cooki, léegi nga am 1 million, 10 millions de vues.
wax na lu mel
Wante bu ñu indee borom xam-xam muy wax loo xam ne dafay jëriñ askan wi, mais gars yi duñ ci bàyyi xel. Donc am na solo.
Ay caaxaan.
Professeur, xam naa ne sujet yëpp mënuñu ko jeexal, mais ci tënk rek quand même, président de la République def joxe na ay, naka lañ koy waxee, oustaz?
Ay directives la.
Ay directives, maanaam par rapport ak emploi des jeunes. Ci tënk rek, naka nga gisee yooyu mu joxe ak lan nga ciy xaar?
Bon, man li ma xaar mooy nañu dellu defaraat gox-goxaat yi nekk ci réew mi. Bu fekkee ni dañuy defar liggéey, nañu liggéey bi na delluwaat ci liggéey ya nekk ca gox-goxaat ya. Loolu moom buñ gis nga buñ ko deful ay problème. Dama lay jox benn exemple. Gis nga Dakar moo gën a tuuti ci Sénégal, 550 kilomètres carrés la. Nit yi fi yeewu ñoo ëpp ñi yeewu ci Sénégal gi yëpp. Plus de 5 millions d'habitants. Maanaam ñi yeewu si Dakar ñoo ëpp waa Gabon yëpp boo leen boole. Te Gabon moo gën a yaatu Sénégal. Gabon def na plus de 260 000 kilomètres carrés. Sénégal 197 000 kilomètres carrés. Te gox goxaat boo dem fekk nga fa loo xam ni war nañ koo mën a liggéey. Donc nañu xool territorialisation de la politique de l'emploi. Donc delluwaat ci gox goxaat yi, liggéey ko.
Comme ça Ndakaaru féex.
N'est-ce pas? Je dis souvent, Dakar n'est pas le Sénégal.
Voilà.
N'est-ce pas? Kon nag jaajëf, merci oustaz Maodo Faye, jërëjëfati professeur Djibi Diakhaté, teewaay bi am na solo. Jërë ngeen jëf yéen ñi ñu doon topp ci réseaux sociaux yi ak sunu ay réseau synchronisé ci gox yeeg goxaat yi ci Sénégal. Jaajëf l'équipe technique, merci l'équipe digitale, merci à vous qui nous avez suivis. Demain on se retrouve avec des invités parce que voilà, on va boucler la semaine en beauté. Rendez-vous est donc pris demain ci koor gi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Viser la lune, c'est important. Salut.
Ci darajay xadiisu yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin, ci darajay aqtaab yi, ci daraja afraad yi, ci daraja awliyaa urrahman, ci daraja ay ak machaayix yi, Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk.